Ndeysaanam ay waay, troisième combat baa ngi ci digg géew bi, diggante Boy Cap Vert moo ñu woon ginnaaw, Un Ziga lañ jàkkaarloo, mooy ndaamali. Mais Boy Cap Vert daa nëbb Un Ziga, man gis ma Un Ziga de. Waaye Ndaamal Bosco Sow bi, diggante Boy Cap Vert, Un Ziga, arbitre suufle na. Boy Cap Vert a ngi dóor, mu ngi xeex ak moom. Hey, Boy Cap Vert a ngi xeex ak moom, mu ngi dóor, may ko dara. Hey, Un Ziga, Boy Cap Vert, Boy Cap Vert, Un Ziga. Un Ziga bëggul xeex bi, songo bi la bëgg. Daa daan, laa ilaaha illallah, wax loo daan na ko jëli bu rëy. Xool ma Un Ziga ndaamali, laa ilaaha illallah, Un Ziga def na mbir, jëli ba rëy na, laa ilaaha.
Ma ko jàngal man ba ma nekkee du ndaw laa doon topp fooru, kon su ma mënul bëree damay tooñ. Waaw, dëkk jàmm gën si Kambaaw, génnee igri wi si ndox, ànd ak samay grand frère kese, ñoom talaa ñu yëkkati seen xaalis bu weex tàll def ko si combat bi.
Ñu gis arbitre soufflé, mu ni day xeex ak yow, nga bañ xeex bi, daw jàpp.
Parce que daa xamul xeex yitteelu ma.
La yitteel?
Kii xam naa ne su ma ko jàppee dama koy daan. Lat Diop, billaay wallaay wa taala, xam naa ne bu ma ko jàppee dama koy daan. Di sant waa Louga, waa àdduna, képp kuy bëggee Un Ziga, waa Ñandur.
Ana waa Ñandu?
Waa Ñandur ñu ngi fi.
Damay ñëw léegi koñ.
Noonu la fa demee.
Maa lay bëgg bu baax, di bëgg si caméraman, di la siyaar, di la woon maan bu baax a baax.
Mais xanaa tey nga ñëw ci làmb ji, loo yëg bi nga dugg see ci stade?
Waaw, lamb moom bu ma fi ñëwee daa am leneen lu may yëgaat lu bokkut ak li ma doon yëg.
Làmb ji namm na la de.
Barke sëñ Bamba, maa ko raw lu bëree bëri.
Amateur yi ñu ngi lay laajte, Mbaye Khada, ci loo ne?
Yaa ginnaaw bañ sant Yàlla nag, julli si Yonent bi, ñu ngi sant waa jàmm gën, di sant suñuy ñaari waajur, sant képp koo xam ne day sonn si ñun wala mu ñuy conseil si côté bu nekk. Ñu ngi bëgg ñëpp, di leen ziar, di leen wax nag maa namu ñëpp, maa gën a namu làmb, barke sëñ Bamba. Yaa.
Mbaye Khada, ñu ngi lay contacter, wax la ay adversaire wala Mbaye Khada ba léegi nga toog sa ruku di préparer.
Waaw, gars yaa ngi may woo nag, mais dañoo déggeegul ba léegi, ndax adversaire yi ñu may proposé ak adversaire yi fi nekk bokkul.
Mais man keroog ñëw naa fi, dégg naa sa benn boy fii mu lay laaj, ku ci mel ni Caatu Rëbës, sa diggante Caatu Rëbës.
Waaw, wax ji nag mi ngi bëri trop, maa ngi dégg ay coow, xaw ma moom laa, xaw ma promoteur ba, xaw ma la ñan ak ñan, mais daal maa ngi fi pour làmb. Ku ma làmb boole rek te ñu war a bëri, dañ bëri bu soobee Yàlla.
Mais buñ la seetsee jox la avance Caatu Rëbës, di nga ko jël?
Ku dul moom sax, bu ñu ma seetee jox ma avance am, dinaa.
Làmb yooyu dafa war a taxaw nag, amateur yi ko bëgg.
Yeah, billaay, Mbaye Khada moom amul lenn loo kon li may wax rek, amul sama benn morom boo xam ne damay ëppalee si làmb dara. Xëy na nag làmb ku ma am nday moom ne ak ku ma amul nday, mais lépp lu ñuy wër si mbër mu ngi si man, muy mbooloo, te bu ma ñëwee léppay neex. Kon na ma samay morom jël rek, yeah, ñu bëre bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yaa mooy loolu.
Jaajëf Mbaye Khada. Ndeysaan, maa ngi taxaw ak ndaanaan bi, champion bi, Boy Waalo. Barki démb mu ñëw fii ñàkk diggante ma Karbala, waaye lamb ak loolu ñoo ànd. Boy Waalo, ñu ngi lay.
Waaw, ñu lay fay la Diop.
Keroog nga ñëw si stade bi, nga bëree, Yàlla def xañ la. Loo yëgee ba nga ñibbee sa koñ ak mbooloo mu bëri bi nga fi indi?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, sant suñu sëriñ si Amara Moustapha, sant suñu capitaine, di ñaanal suñu maam Massa Ñaan Ndoxum, Yàlla yokk leer tànk si barke maam si Ahmed Tidiane, di ñaanal Baye Sall fu mu tëdd gënal ko fi mu jógee. Waaw, ñu ngi sant bu baax, sant waa Yëmbal bu baax. Keroog boo ñu demee dama fekk waa Yëmbal dalal ñu, xam nga, teeru ñu, xam nga, ba ñu jógee fi am na lu ñu mett trop, waaye ba ñu eggee koñ ba, ñu fekk gars yi mafia gétt gi ak gars yi, xam nga, waa grimace bi ñëpp taxaw duñ teeru.
Lamb ak loolu ñoo ànd, bul découragé.
Waaw, bilaay duñ découragé mukk, ndax VDM moo nekk sama ginnaaw, grand VDM daa jàpp si combat bu baax a baax, billaay wallaay wa taala, ak mafia yi ne sama koñ yëpp, grand Abou Diatta, grand V, grand Bàcc Bari, grand Amady Ndiaye, Kosu Sadio, bàyyi léppam, Aline Diaw ak waa gàlle bi, ah, famille bi, Diaw Fara, monsieur Pese, maa ngi koy sant bu baax.
Dinañ si ñëw ñu Dinañ si ñëw ñu Jërëjëf.
Maa ngi koy sant bu baax a baax. waxtaan. RV nga ñëw ñu si waxtaan. Yaatal, jaajëf.
Jaajëf. Ndeysaan, bis baa ngi nii tey ñu tuddee ko borom Seras. Tey ci loo nekk? Président, nuyu nañ la.
Waaw, mais maa ngi leen di fay, Lat Diop.
Tey ci loo yëg bi nga ñëwee ànd ak sa doomu nday, tey ñu tuddee ko bis bi?
Waaw, am contentement bu baax rek, ndax ki tëgg lamb ji tey di Ibra Diouf Mbéyaan Production, si jeune amateur la bokk, nekk le vice président. Mu jëlaat drapeau bi jox ko Elimane Diop bu Seras, mu nekk amateur lamb bu mag, mu ànd ak waa Daral, ànd ak waa Seras, ànd ak waa jeune amateur yëpp, ñu ëmb ko tey indi ko ci stade bi. Moo tax tey bisu Elimane la, ma bàyyi ko moom mu sànni ci ay kàddu.
Ndeysaan, Elimane, ñu ngi lay nuyu, borom Seras. Tey nga ñëw, Ibra Diouf Mbewaan Production jël bis bi tuddee la ko, loo yëg?
Mbégte ak kontaan rek. Maa ngi nuyu ñëpp, nuyu axlu làmb, ñu seq làmb ñëpp, di nuyu samay mbokk, sumay am di jàmm, jeune amateur bi ma xam ne ñoom laa bokk. Maa ngi ziar ñëpp, di kontaan ñëpp, di wax ni am nañ mbégte bu wér a wér a wér a wér ci li ñu Ibra tuddee. Ñu ànd ceeg suñuy mbokk waa Kër Mbaye Fall, waa Daral, jeune amateur, ñu ànd ceeg suñuy mbokk, suñuy ñëpp ñëw ci stade bi, am ci mbégte bu mag a mag.
Bi nga dugg see xool stade bi, gis mbooloo mi, sa xol lan la yëg? Tey nga ñëw ñëpp, nga ànd ak ñi ñëpp, ñi nga xam ne yéen a bokk di nekkandoo, ku ci mel ni président jeune amateur mu ànd ak ay nitam, ku ci mel ni sama papa ngeen ànd, Père Modou Gueye, responsable moral, ngeen xam ne tey nga gis leen tey, lan nga yëg bis bi?
Mbégte rek, mbégte bu baax la ñu yëg. Li ñu yëgoon keroog bi ñu woowee waxee nañu keroog lañ ñun lañ tuddee drapeau, li ñu yëgoon bi ñu duggee ci stade bi, loolu lañ gën a sentiraat, am ci mbégte.
Ku ci mel ñu ànd ak sunu papa Modou, père Modou Bey, nga xam ne bis bi dañ ko ciy sargal, mais dafa bàyyi activité am yëpp, mënoon toog këram ñu fekk ko fa, mais ñëw suñu kër ànd ak ñun ñëw ci stade. Loolu mbégte bu mag la ci ñun. Am nañ ci kontaan ànd ak suñuy mag ñi nga xam ne ñoo nekk doo daral bi, ànd ak suñuy xarit, suñuy am di jàmm, ñun ñëpp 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 ñëpp. Am nañ ci mbégte bu wér a wér a wér moo ñu indi ci stade. Li ñu yëg daal tey mënuñu ko wax, suñu xol la nekk. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na lamb ji egg ak jàmm ci barke yonente bi.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow, ñu bàyyi la nga dal. Jaajëf.